Chers internautes, tey nag ñi ngi fi nga xamante ne mooy marché Xuma. Gannaaw bañ jóg fii nga xam ne mooy marché Richard Toll, tey nag ñi ngi fii ci biir marché Xuma, fas yéene leen duggal ci biir commerçant yi ci instant bi nga xamante ne mën nañ ne instant bi la ñuy préparé wu pour wàcc. Mais d'habitude dañ daan gis waa marché Xuma dañ fi daan nekk ba yenn heure yi, mais nag li ko waral mooy coronavirus beeg confinement beeg couvre-feu bi, takk der yi dañ leen jox heure bi nga xam ne moom la ñu war a wàcc. Looloo tax dañ leen di dugg wan leen ñi nga xamante ne noonu la ñuy préparé di wàcc ak ñoom naka lañ ko gisee ak coono bi nga xamante ne ñu ngi koy jànkonteel instant bi, parce que métti na si ñoom. Ki daan wàcc ay 19 heures, 20 heures, ñëw bay wàcc 17 heures, loolu coono la si moom te dina am côté boo xam ne dina leen fa pénaliser. Donc loolu moo waral ñëwal leen tey marché Xuma, rien que rek wan leen ñoom naka la ñuy dundee confinement bi. Comme ni ma ko waxee léegi rek, dañ fi ñëwoon rek di xool yéen naka ngeen di dundee confinement bi ak li nga xamante ne obligé nañ leen ko ngeen di wàcc 17 heures.
Non, wàcc 17 heures moom ñëpp la moom, marché yëpp la, ndax loolu noonu yoon moo ko tëral, wàcc 17 heures. Kon loolu noonu yoon la ñu te tegu si loolu noonu. Loolu moom naqaruñu ndax dafa am lu ko waral rek, wàcc bi dafa am lu ko waral, te loolu noonu dañu ñaan Yàlla mu jóge fi, ñu nekk sa lañ nekkoon, waaw.
Waaw, fii marché Xuma ñun moom ni ñu koy dundee mooy métti na, méttiwul quoi. Te am na benn côté boo xam ni da ngay boo xoolee métti na, parce que boo xëyee ñun 9h la ñuy xëy, ah wàcc 17h, métti na. Mais nag boo xoolee li ko waral tamit méttiwul quoi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Confinement bi de moom xanaa xaw a métti rek ak teel a wàcc. Fi mu toll ñu ngi nii 4 heures la ñuy mayoon, léegi nii wàcc nañ, ñu ngi nii wàcc. Xaw naa métti lool de wax dëgg Yàlla, waaye nag lépp sant Yàlla rek.
Suñu sañoon dañuy continuer comme heure yi ñu daan wàcc, mais instant yi moom wax dëgg Yàlla métti na trop. En même temps teg ci it xam nga maire bi, suñu maire bi li mu def temps yi gis nga suñu marché yëpp dañ ko déguerpissé. Loolu muy lu ñu metti trop trop wax dëgg Yàlla, ndax amuñu lu may suñuy place, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Suñu sañoon kenn duñu ko yàqal, ñu ñëw yàqal ñu ko, tojal ñu suñu marché bi. Gis nga mbedd mi ni mu mel, dañ ñëwoon dañuy bale, ñu ñëw gis nga xam ne lii yëpp mbalit la, yéen yéen ko gisal seen bopp. Kon xam nga ne ñuy bale woon yàq moo leen taxoon a jóg. Metti nañu trop nag wax dëgg Yàlla.
Waaye moom xam nga metti na de, waaye amuñu ci benn pexe quoi. Xam nga boo xoolee maanaam Sénégal yëpp la quoi, affaire yi bon nekkul lu ñu gënal, mais Yàlla daal moo bind jamonoom nii quoi. Waaw, ñuy xam nga rek, waaw, ñu daal may nañ ñu xëy ba 17 heures quoi, après ci la ñu wàcc nii. Waaw, metti na mais Yàlla baax na quoi. Waaye ñu ñaan Yàlla rek feebar bi jóge fi, boobaa moom xam nga ñëpp nekkaat seeni liggéey quoi. Loolu rek moo am solo. Wér moom moo gën lépp. Lu doomu aadama di wut rek bu amee wér moom xam nga ñàkkul dara daal.
Metti rek a baay, boo gisee noo génn di fortaatu rek te duna amee njaboot gu sew te sunu borom kër wéru rek moo tax nuy taatu rek. Maa ngi nii nodd nañu lalli naa jaay gu ma fi dërëm, maa ngi di lalli. Loolu rek la nu koy dundee. Yal na ko Yàlla ji dindee jàmm ak salaam, moom la ñuy ñaan ci kàttanu Yàlla, waaw.
Ni dangaa mel ni ku jaaxle de.
Romb nañ jaaxle sax.
Waa léegi dañoo bëgg na xam lan moo la jaaxal yow.
Ah, lan mooy jaaxal mooy si affaire marché bi. Ñoo ngi nii jógloo nit ñi te amuñu place, affaire yooyu noonu. Loolu mooy jaaxal ci suñu bopp ak marché bi tam doxul, amul njaay, amul dara, kenn jaayul dara. Dañuy xëyee fi noonu lay nekkee ba léegi la ñuy wàcc. Loolu daal moo ko suñu bopp ñun ak gars yi ñàkk place. Loolu mooy suñu problème daal. Ah, feebar moom ni ñu ko dundee mooy loolu moom. Waaw, moom du ñuy wàcc boo teel a boo heure bu jotee ba wàcc ñoom léegi ñu ñëw fi. Affaire yi boo respecté heure bi doo jot ak ñoom dara, mais boo respecté heure bi nag léegi nga gis leen fi. Ñun daal la ñuy jooy daal, xam nga lan la mooy suñu place yi lu ñuy jógloo te amuñu place, loolu gis la ñuy jooy ak ñàkk jaay amu leen.
Metti rek, metti rek, metti na moom, parce que liggéey bi daanaka demeetul noonu. Dañuy xëy di toog rek ba heure wàcc jot ñu wàcc dem. Waaw, metti na moom trop.
Heure bi daal moom bu jotee, bu 17 heures jotee laal nañu te si marché bi lu ñu yaakaar bu ñu xëyee balaa midi bu une heure nu wàcc, bu heure bi jotee heure yi la nit ñi di commencé jënd nu waa laal. Noo ngi yaakaar Yàlla, noo ngi yaakaar si marché bi, si la noo dépassé, si la noo def nii, waaw.
Waaw, xam nañ ne metti na lool ak feebar bi nii.
Heure moom bu jotee ñu jox ko, ndax lu ñu wax lu nu buur wax daal loolu noo def. Noo ngi d'accord lu suñu buur def.
Jërëjëf yaay.
Xanaa sonn rek, sant Yàlla rek, mais comme que Yàlla moo la koy teg moom, mun la teg rek nga nangu, ñaan rek Yàlla teggi ka ak jàmm. Macha Allah, mais daal doy na waar daal. Ñoo ngi ni kër yi, xam nga boo fa dencul dara moom, il faut nga xëy ñëw si marché yi di fortaat di wut loo jox njaboot yi.
Loolu rek moo tax ñuy ñëw ci marché bi ni bàyyi suñu kër yi, mais coono gi moom xaw naa tar moom tuuti tuuti rek. Sant Yàlla rek, ñu dund daal ba di ko fàttali dëgg Yàlla.
Ba 6 heures dina baax trop si ñun. Loolu rek laa am lu ma siy wax, parce que naaj bi parfois 17 heures bi dafa xaw a tàng tuuti te temps bi dafa gàtt. Gaa moom sax, ndax li ñuy jéem a kii nii di ko wax nañ wàcc 17 heures nii, suñu wér-gu-yaram rek la ñu bëgg. Police yi suñu jàmm rek la ñuy dox. Ñun toujours man saa bu nekk maa ngi leen di ñaanal Yàlla, lépp lu ñu mën yëpp Yàlla na gën a yokk, Yàlla na seen kàttan gën a bëri, parce que suñu jàmm rek la ñuy dox. Waaye bu ñu mënoon may ba 6 heures comme suñu genre yi xam ne ñoo dëkk xaw a sori tuuti, kër gi xaw a sedd tuuti rek ñu dem dugg si kër yi moom gaa moom.
Bu ñu bëggoon a xam rek naka ngay dundee confinement bi nii, gis nañ ne 17 heures rek ngay waaj wàcc nii. Confinement bi nii ak teel a wàcc bi, noo koy dundee?
Xanaa métti rek. Ma ne ko xanaa métti moom. Waaw, métti na, métti na trop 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 sax, parce que lii rek, ci lii rek lañu yaakaar. Waaw, dañuy ñaan Yàlla rek mu jeex ak jàmm rek. Waaw, loolu la rek.
Avant tout maa ngi leen di nuyu bu baax. Waaw, di wax rek comme ni ngeen ko gisee nii rek, affaire yi moom métti na moom ci tous les côtés. Tey ku daan taamu di wàcc ay 19 heures, 20 heures, tey ay 17 heures ñu ne la wàccal. Wàcc te boo yéexee tuuti ñu fekk la fi ak seen ay nit, loolu métti na. Te ñu dañ fi ñëw ay néew ji doole lañ di liggéey si et tout, bàyyi yaay bàyyi ay doom, xam nga métti na daal. Buñ ci mënee jàpp daal moom dina ci baax. Moom Yàlla na ko Yàlla daal jeexal daal. Métti na lool si fu métti yem. Te client yi moom marché da ngay nekk ay 18 heures ba 17 heures ci lay client yi doog a ñëw. Léegi nag à partir de heure bi ñu métti trop. Yàlla na ko Yàlla daal jeexal.
Moom daal moom metti na daal, moom metti lañ si xam. Waaw, sonn nañu de, dañuy daw nii mel na ay fasu course, dañuy daw rek. Waaw, lépp rek ndax respecté loi bi rek, bañ teggi lu yoon.
Rek ñu ñaan Yàlla wàccel ñu ko, Yàlla ma ko fi dugal mu wàccel ñu ko ci jàmm rek. Waaw, ñu ngi sant Yàlla, métti na de, waaye ñu ngi góorgóorlu daal, di seet ñu ngi koy jéem a gérer daal. Waaw, ñaan Yàlla mu wàccel ñu ko daal.
Quoi franchement, parce que xam nga ku nekk ci secteur informel nga nekk del teel a wàcc, loolu métti na, métti na trop trop trop. Ni ñu dundee moom franchement métti na, ndax fi mu toll nii rien ne marche, dara doxul. Su doxoon rek ñu wax ne mi ngi dox, mais dara doxul. Fi mu toll nii moom affaire bi dafa taxaw. Bon, ndimbal yi gars yi waxoon ba léegi ñu ngi nii di ko séntu, gisuñu ko, dégg rek lañ si am. Franchement bëggoon nañu fekkee ni dañuy dimbali askan wi daal mu gaaw, mais fi mu toll nii moom dara doxul. Gis ngeen 17 heures, bon, flic yi ñëw ni nañ wàcc. Donc xam nga loolu métti na quoi si ay borom kër. Waaw, dëkk bi daal vraiment métti na quoi. Wasalaam.
Non, maa ngi gis boo gisee maa ngi nuyu ñëpp nag d'abord. Waaw, di leen baalu ak di leen baal ak di ñaan Yàlla mu jëlee fi coronavirus bi, parce que ni ñu koy dundee wax dëgg fa Yàlla métti na, métti na trop ba fa kanamu Yàlla, mais nag Yàlla baax na. Waaw, parce que léegi ñun sa 16h30 ñu ngi daan wàcc, 16h30 ñu commencé ranger wàcc. Waaw, mais ba léegi gis nga yaa ngi gis booy ñu ngi ranger. Des fois liggéey bi moo lay tànc tànc boo xamante bi nii diggante bi il faut nga profité ndax client yi dañ lay taxaw sama liggéey sama liggéey di la teg yoo xamante bi day métti trop daal. Moo tax yi ñu occasion yi nga mën a profité doo li ngay door balaa 17 heures nga dem ñibbi. Waaw, loolu daal lañ ci amoon lañ ciy wax, ñu jàpp ci daal, gën ñu cee jàppale rek côté bu mën a doone nag ñu jàpp ci bu baax a baax.
Waaw, loolu moom bon ba marché bi yëpp la, du ñun kese. 17 heures la ñëpp di wàcc fii nii. Donc comme que loolu nag bon dara warul ko dul avec feebar bi nii, man dañ koy nangu rek, bu jeexee jeex na. Ñaan nañ Yàlla nag balaay du yàgg dara mu jeex, ñu continuer. Peut dañ daan nekk ba ay 21h30 wala ay 22 heures, parce que marché bi moom fii surtout fii kaw tali bi dañ fi nekk 22 heures. Mais bu ko demee nii dañuy nangu rek lu yoon wax ñu def ko. Rangé naa ba pare, da ngeen fekk juste man ma wàcc nii.
Loolu kay doy na waar de, wax dëgg Yàlla moom bu doon soog moom mën nañu fee bàyyi ñu liggéey ba si kanam. Waaye xam nga rek instant yii nii comme heure comme climat beeg laaj wala temps bi nii moo ko laaj, ñu def ak moom noonu rek mu soxla rek ñu jox ko.
Mais yéen est-ce que ànd ngeen ci exactement?
Dëgg Yàlla kenn àndu si, man de ànduma si franchement, ndax mënoo fay luyaas 40 000 jamono ji nu mu méttee nii nii ngay wàcc 17 heures, en même temps ngay fay luyaas 40 000. Au moins mënoon nañu wax sax si affaire luyaas yi ñu def ko kay 30 000 wala au moins 25 000 yi nga xam ne pour situation bi bu génnee fii nu mën continuer lu ñu doon jox rek. Waaye 40 000 c'est obligatoire, force force da nga koy fay, loolu du yoon. Ànd nu si de, ñàkk pexe rek, loolu donc moo waral affaire bi.
Yaa ngi am jàmm bu baax. Fekk nañ la ngay dajale bagage yi nii, dafa mel da ngay waaj a wàcc.
Ah, dañuy waaj a wàcc, ndax bu ñu wàcculee police yi buñ la fi fekkee dañ lay tex, loolu la ñuy bañ. Kon nag day bañ a tooñ.
Waaw, ak ni ngeen koy dundee nii metti na lool.
Passé na métti, ndax heure bii la njaay mi war a commencé neex, heure bii la ñuy wàcc. Wante sant Yàlla rek, yal na ko fi Yàlla jële rek si jaam ak salaam, te Yàlla may leen wér yéene tam ak gudd fan ak sutura bu ànd ak teraanga. Liggéey bii ngeen di def, yal na leen seen borom bi jàppale. Yàlla mi am malaaka yërmandeem yal na leen yiir. Amin ci kàttanu Yàlla.
Comme ni ngeen ko gisee rek, marché Xuma lañ leen demaloon, micro trottoir bi nga xam ne moom lañ doon def, jëmale ko ci li nga xam ne mooy confinement bi ak nan la ñuy dundee confinement bi ak teel a wàcc bi. Comme ni ngeen ko gisee nii, gis ngeen nii autour de moi tali bi vide na. Képp ku xam Richard Toll xam ne lii du ambiance Richard Toll. Heure bi daan na fekk xale yi génn, xam nga ambiance bi fii, jeunes yi, mais vu que ak situation bi nii, teel a wàcc bi, confinement bi, à partir de 20 heures waruñoo génn. Looloo waral ngeen gis nii ñu ngi nii biir Richard Toll, mais dafa vide. Kon nag dañuy wéyal suñu programme yi rek, ñu ñëw ak yéen beneen yoon incha Allah ci beneen micro trottoir. Dara du leen ump ci biir Richard Toll, rawatina ci biir Waalo. Mais nag fii laay tàggatoo ak yéen ba beneen yoon incha Allah. Chers internautes, ma leen di jox dig daje lu yàggul dara, beneen émission ci beneen koñ, ci beneen facette boo xamante ne moom lañ leen di indil. Kon nag d'ici là, prenez soin de vous et restez chez vous. Merci beaucoup.